Seetaan lii, Sénégalais yi xool atte. Yàgg na noo xam ne maay sa bàyyi. Moo tax Zeyna amul jotu lu muy duggee foofu, parce que xam na ne ci kum jëm kooku moom la adduna bi di seetaan. Lu muy def sa live mu di ko taf di ko saaga naan ko waaw caga la tourné kaa bi nag saa si lépp naan waaw moom noonu lay def vidi, parce que Zeyna duggul ci live am. Lu mu fay def? TFM nekk nii muy fu muy dugg nday sa morom. Zeyna ngi nii te duggul sa live yow. Léegi Zeyna, naa la bàyyi nga nuyoo.
Salaamaaleykum Adamo, maa ngi lay nuyu di nuyu ñi ma fi fekk ñëpp.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Voilà, nuyu sama xarit yi, sama am di jàmm, suñu waa kër ñëpp a ngi ci live bi di la seetaan. Nekkul woon nag lu ma sabablu, mais comme fii la toll, il est obligé ah ba mun a dugg, ko defee mu leer benn yoon mu jeex, ku nekk dem sa yoon. Voilà.
Waaw, léegi Zeyna, première demande bi ma lay laaj mooy sa xamante ak Gris Bordeaux ak jëkkëram, maanaam ana nan la demee xamante bi?
Man personnellement xawma Gris, sama jëkkër moo ko xam, parce que ba mu nekkee xale da doon dem Médina, donc foofu la doon fekkanteeg moom. Mu nekk xale, nee na Gris moo ko da doon ànd ak Gris, mu koy yóbbu ay plage comme xale bu dem ci vacances rek, bu dem vacances Sénégal fekk fa ku fa xaw a mag tuuti, mais fréquenté wul Gris àddunaam yëpp, parce que toog nañ xamante bi 20 ans yëpp, mun nañ ne trois fois ou quatre fois tu l'as connu, voilà, tu l'as vu quatre fois la ko mus a gis ci àddunaam, mooy ba mu nekkee xale di fa dem.
Mariage.
Le mariage ak
Il faut la sécurité au mariage.
Voilà, ak après quand tu étais au Saly, à Saly.
Une fois à Zac Mbao.
Une fois à Zac Mbao ak bi mu ñëwee ni ci kër gi, muy ñeenti yoon la ko mus a gis ci àddinaam.
De temps en temps au téléphone.
Mais de temps en temps au téléphone.
Ok.
Voilà.
Léegi Gris, ñëw bi mu ñëw ci kër Waly ba Waly héberger ko, ana lan la wax Waly ak nan la demee ba Gris nekk ci kër gi, wala ngeen wutul ko appartement muy réeree ci kër gi di dem appartement moom di ñëw?
Ok.
Loolu laa bëgg nga
Dafa woo sama borom kër ne ko dafa am combat bu am importance bu mu bëgg, bu am importance bu muy def, te gëj na def làmb te soxla na ndimbal, ah bu ko munee jàppale boole kook ay entraîneur, comme moom gis na fi ay moroomu mbërëm yu fi jaar dem. Donc moom aussi il a essayé ak kóllëre gi mu sekkoon ak sama jëkkër, xamante bi, mu ne dafa soxla ku ko jàppale ci làmbam bi boole kook ay entraîneur. Sama jëkkër ne ko fii ay champion yu fort ñoo fi nekk, ñoo xam ne MMA la ñuy nekk. Ah déjà ñi mu ko boole loon ñu koy entraîner sax, chaque fois dama koy wax ku mag kuñ naan Jibril Jibril Coupé, ah ay ñoom Mouhamed Sayane, ay nit yu mag daal la ko booleel ñu koy dimbale.
Coupé.
Léegi nag sama jëkkër ñëw laaj ma ne ma est-ce que du la déranger, mais comme man lu mu bëgg rek bëgg naa ko, su ma indilee Gris du ma mun a def lu dul wax waaw, malgré xam naa ne dina métti parce que je suis toute seule dans cette maison, ay xale, am nga njaboot bi, liggéey bi. Gris ñëw teg sama kaw, ma xam ne charge nga ñëw, mais bëgguma bañ sama jëkkër naan day am gàcce, parce que ku mu xam depuis ay années moo ko ñaan service, jabaram bañ, te man ñëpp xam nañ ne dama yaatu, ma boole lépp lu ma nakari ma accepté ko. Donc ci la nangu Gris ñëw France. Ba mu ñëwee dafa en face kër gi nekk en face, fa lañ ko jox benn néeg. Maa dem sax defar néeg bi maag sama benn doom bu ndaw bi, changer tout ce qui est drap et tout, bale ko ba mu set, raxas ko, mu fay fanaan. Alors léegi moom bu xëyee, au début 6 heures du matin la am entraînement. Su amee 6 heures dafa fekk sama jëkkër nee na ma coach bi def ne pour muy ndékki ba joxoon ko ay omelette yoo xam ne blanc d'œuf rek moo nekk ci bouteille bi, donc après les entraînements daf ko war a lekk. Donc man du ma yóbboo xale yi école, du ma mun a tëddaat nelaw, il faut ma xaar Gris dugg ci kër gi 8 heures. Te Adamo, man sama jëkkër du sax ndékki, moom day yeewu naan ndox, liggéey na, buggul ndékki. Donc du ma mun a tëddaat, damay toog di xaar Gris ba mu ñëw, ma ubbil ko, defaral ko mu ndékki ba suur, après mu dem tëddi nelaw, man ma yéeg nekk ci li ma nekk. Heure añ bu jotee mu ñëwaat añ, demaat entraînement, guddi mu ñëw mu toog fii ñu jàkkaarloo may live di jaay samay parfum. Mu def ko pendant 2 mois. Noonu laa dëkkee ak moom. Bu ñëwee génnee sac bi, yëree tilim yi, ma fóot ba mu set, lemal ko, jox ko ko, mu joxaat ma yu tilim yi de yi mu indi. Maanaam chaque jour yëre yi muy entraîné dama koy fóot.
Ok, léegi ndax yow ak Gris Bordeaux, seen relation ci kër gi wala seen relation ci biti dafa demee woon yenn demee yi, wala da ngeen di surtout da ngeen di gisante rek nga def li nga koy defaral, mu jox ay omelette ak yooyu, mu lekk affaire yooyu, nga ku ne dem?
Voilà, moom bu ñëwee ci kër gi, bu lekkee ba pare rek day dem noppaliku. Sauf que bu fekkee damay taal live, comme moom nit ñi dañ koo xam, day bëgg toog ci sama live bi di wax pour xam nga naan nit ñi jënd leen et tout, mais loolu yépp sama jëkkër day fekkee.
À chaque fois qu'on est là le soir, tu es là. Sama jëkkër day toog, mu ngi lay dégg.
Ok.
Amul musuma toog wéet ak Gris fu sama jëkkër nekkul. Xanaa heure añ bi nga xam ne moom ci liggéeykaay la koy fekk, mais guddi fu mu jotee sama jëkkër du taxawaalu, du dem fenn, liggéey wàcc ñëw toog ci kër gi sama wet, loolu la xam. Donc
loolu leer na. Kon defe naa sénégalais yi pour ñu jéem a comprendre, maanaam nekkul ne ndaw si moo fa indi Gris, mais jëkkëram moo ko indi ci kër gi. Waaw, léegi nag jabar ji bañ koo xatal, mu accepté Gris. Léegi nag wàllum moo jël parfum yi wala jëru ko, maanaam naka la wàllum parfum yi demee? Ndax 3000 euros yi à 5000 euros ay parfum kese la wala dafa am xaalis bu ci la xaasu tamit?
Alors pour parfum yi, explication bi lu ma li ci mën a wax mooy Gris li may sàcc yépp man musuma ko gis, musuma ci bàyyi xel. Parce que lu tax musuma ci bàyyi xel, Adamo, parfum yi may jaay musuma def ay inventaire wala di compter. Man li ma neex ci parfum yi rek mooy di am parfum yépp, ñu naan ma Zeyna am nga bii, ma leen koy jaay. Parfum yi sama jëkkër pour mu wéttali ma moo tax mu wutal ma ko. Du besoin, parce que buggul may génne di dem di liggéeyi. Daf ma ne naa toog ci kër gi parce que liggéey bu ëpp, yor kër, yor njaboot, amul lu ko gën a métti. Donc mënuma ko booleeg liggéey. Mu teg ma dans de bonnes bonnes conditions, xam ne dama am amouru parfum, mu wutal ma parfum yoo xam ne xale jigéen ñi bu ñu ko doon jëndee 100 000, mun naa leen ko, en fait du ma sax jaru sax may wax foofu parce que day mel ne damay publicité te alors que loolu indiwuñu fi. Alors amour la rek ak loo xam ne daf may wéttali bu fi nekkul, looloo tax mu teg fi parfum yi. Léegi man xaalis bu ma xale jigéen yi jox, muy 1 million di 2 millions, dama koy dem jëndaat ay parfum ñëw teg ko. Donc Gris chaque fois lu muy wax, bu fekkee ne am na ñu nekkoon sama live tout le temps di gis, xam nañ ne Gris waxam tout le temps mooy: mais Zeyna, ah yow xaalis bu ñu la jox nga jëndaat ko parfum, yow kañ ngay may? Ma ne ko Gris, man soxlawu ma xaalis parfum yi, jaay parfum bee ma neex. Donc xam na ne man du ma prêter attention ñaata parfum laa jaay ak ñaataa dugg. Sama ay propre client dañ may woo ne ma: Zeyna, kañ lañ lay fay? Ma ne ko fay nga, mu ne ma fayoo. Ñu ngi ci live bi, mun nañ ko seede en direct, ñëpp di ko gis. Damay jaay nit ba pare ay 200 euros, 300 euros, mu topp ma pour ma fay ko parce que fàtte naa ko, binduma ko. Yàlla xam na ko. Donc moom loolu yëpp xam na ne kon kii nekkul di daaj potu condamné wala di dajale parfum bi, kii day jaay parfum pour plaisir, kon dinaa ko jël du ko yëg. Te effectivement jël na ko pendant 2 mois, yëguma ko.
Léegi maanaam moom valeur u parfum yi, naka la ko Gris daan sàccee ak sàcc bi nan lay demee ba nga xam ne maanaam sa parfum yi manqué na, ak lan moo la xamal ne la Gris Bordeaux maanaam moom mooy sàcc parfum yi?
Ok, alors premier bu ma damay wax léegi fu ma remarqué sàcc bi rek ba pare.
Waaw.
Fu ma remarqué sàcc bi mooy maanaam Gris mënoon na ma sàcc ba ñibbi te duma ko yëg, mais li waral ma xam ne daf ma sàcc, veille bi muy dem dama jaayoon en live quelques parfums, ma teg ko ci kaw table bi. Après mu ñëw fëgg ma parce que il t'avait emprunté une valise.
Il demandait une valise.
Il demandait une valise. Après sama jëkkër mu ne ma ci guddi bi génneel valise bi ci garage bi pour Gris. Ma génnee valise bi ci garage bi ñëw teg ko fii parce que xam naa dina ko jël si. Ma yóbbu xale ñu jàngi ba pare, ma ñëw tëdd. Ba ma tëddee di nelawaat ay côté 11h30 midi, ma dégg muy sonné di sonné. Ma jóg, mu ne ma: Zeyna, baal ma de, valise bi. Ma ne koy wax nga dëgg, tey ngay ñibbi. Mu ne ma maa ngi jéggalul ci dérangement bi. Ma ne ko c'est pas grave, valise baa ngi nii. Après ci la jël valise bi, ndekete valise bi kii bi baaxul, comment dirais-je, fermeture waaw est trop petite te fermeture bi baaxul. Après mu ne ma valise bi dafa am problème, il faut que ma wut beneen valise. Ma ne ko bon voyage, di nga ma wéetal nag, dootuñu gis ku ñuy liveal di waxtaan. Pour man suñu waxtaan fa lay yem. Après peut-être bu yeggee dinaa ko woo ndax bien nekk te nee de du demee noonu. Ma yegg tëdd ba mu yàgg, mënuma nelaw. Adamo, ma ne xaaral ma wàcc defar colis Colissimo yi war a dem ay Paris, ay Italie et tout. Ma wàcc xool table bi, gisuma parfum yi ma jaayoon, pas yi may jaay mais yi ma jaayoon ba teg ko de côté. Ma ne mii ça c'est bizarre, man démb jaay naa ay parfum fii. Ma toog xalaat xalaat jaaxle parce que sama fit bi def na rëf, parce que mënuma xalaat ne Gris moo ma def loolu, mooy sàcc samay parfum. Après ma ne xaaral ma dem xool ci débarras bi yeneen parfum yi nga xam ne jaay naa ko. Arrivé là-bas, ma xool gis ne carton client bu ma teg, parce que j'ai des clients yoo xam ne ñu ngi ay Angleterre, dañ may wax: Zeyna, lii lañ bëgg ci parfum, mais buñ ñu ko envoyé léegi dañuy jël di jël ba mu bëri nga door ñu ko yónnee. Ma gis ne carton yooyu yëpp am na yum ci ramassé ba mu mot 27 parfums. Genre li manqué ci table bi ak li mu jël ci débarras bi ci paquet yooyu mot na 27 parfums. Ma ne là il est temps que j'appelle mon mari. C'est là j'ai pris mon téléphone, j'appelle mon mari, ma ne ko fan nga nekk? Mu ne ma maa ngi ni si liggéeykaay. Ma ne ko il faut que nga ñëw léegi ci kër gi parce que je constatais que Gris daf ma sàcc ay parfum.
Mu ne ma: "T'es sérieuse?" Ma ne ko: "Viens voir." Mu jóge liggéeykaayam ñëw ci kër gi. Ba mu ñëwee, ma won ko, expliquer ko, ñu ànd xool fi parfum client yi nekkoon. Mu xool, gis ne vraiment y a des parfums qui manquent. Après mu jël téléphone am ne: "Allo."
Géet, waaw, maa ngi ci live, naa la waa pare.
Waa Gris, dama laa fayal parfum rek bu jeex, wax bi jeex.
Waaw, naa la woo après. Léegi nga ñëw ci Gris, kii moo géet la, nee na mu fayal ko parfum yi, wax ji jeex. Waaw, dinaa la woo léegi. Xaaral ñu
Non, j'ai pas besoin, j'ai pas besoin de l'argent du parfum. D'accord. Léegi Adamo, ba sama jëkkër ñëwee, mu woo Gris déjà, ne ko: "Allo Gris, foo nekk?" Gris ne ko: "Maa ngi Décathlon parce que valise bi baaxul, damay wut beneen valise." Mu ne ko: "Soo paree Décathlon, xaar ma sama boutique, ma jël si la pour yóbbu la gaar ba." Il a fait ça pour avoir le temps d'ouvrir sa chambre. Daa ngi dégg, il a cassé la porte en deux. Mu dem dajji buntu bi, dugg ci biir, woo ma appel vidéo, mu yebbi parfum yi mu jot a sàcc fii ak quelques yu fa ne woon.
Non, man gis naa appel vidéo bi. Ñuy jël di dugal ci kii bi, loolu gis naa ko, appel vidéo baa ngi.
Loolu néegu Gris la.
Waaw, loolu maa ko yore, foofoy néegam.
Waaw, foofu mooy néeg bi ko joxoon.
Néeg bi ngeen ko jox jaxasoo na de, néeg bu mel ne ay kañaa ciy fanaan.
Néeg bi ëpp na, boo gisoon ni mu def. Jaru.
Joxu leen ko néegu nit de.
Sax nañ continuer.
Acca.
Après.
J'appelle Gris quand je suis là-bas.
Après ba mu ñëwee, Gris woo ko ne ko: "Allo Wallace, foo nekk?" Mu ne ko: "Je suis à la maison." Mu ne ko: "On m'a cambriolé." Sama jëkkër ne ko: "Maa ngi ñëw."
Luy cambriolé?
Mu ne ko dañ koo dajji quoi, dañoo dajji buntam bi et tout.
J'ai appelé Gris.
Tu as appelé Gris.
Pendant j'ai trouvé les parfums.
Oui.
Après, je l'ai appelé quand j'étais là-bas. J'ai dit, t'es où? Il m'a dit, je suis en train de faire mes affaires alors que moi j'étais sur place.
Voilà, ba mu woowee Gris, ba mu nekkee di récupérer parfum yi ci néeg bi, dafa woo Gris ci néeg bi ne ko: "Gris, foo nekk?" Gris ne ko: "Maa ngi ni di defar samay bagage." Te moom mu ngi ci néegi Gris, te Gris nee na ko mu ngi ci néeg bi defar bagage. Moom mooy wax, yaa ngi koy dégg. Mu xam ne foofu Gris fen na.
J'ai ramené les parfums 15 minutes après.
Ci la jël parfum yi indi ko ci kër gi. 15 minutes après ci la Gris ñëw woo ko ne ko dañ maa dajji. Sama jëkkër ne ko: "Xaar ma, ma ñëw."
Ah, cambriolé, t'es chez toi.
Après Gris dem.
Gris ci boppam moo woote ne moom dañ koo dajji.
Dañ koo dajji.
Danoo dajji maanaam néegam.
Waaw. Après Waly ne ko Waly ne ko: "Yow, bu ma la woowee léegi téléphone, yaa ngi naan ma yaa ngi defar sa bagage.
Léegi sa xaaral ma ñëw.
Kon ça veut dire que yaa ngi door a yegg si sa kër."
Waaw.
Ci la sama jëkkër nag dem direct foofu nag, fekk ko fa, menacé ko, xas ko comme d'habitude. Boo fekkee sa xarit bu la sàcc, ku la bett, li nga koy wax. Mu jiital ko nag, indi ko ci kër gi. Ba mu ñëwee, man aussi ma xam ne sàcc am na te day ñibbi, xaw ma ëllëg lan mooy xew, ma jël sama téléphone di enregistrer li ñuy wax yépp. Léegi ba ma évaluer parfum yi ma gis ne sàcc na ko. Ma ne ko léegi ci lañ ko laaj 800 euros, na ko remboursé, mu dem, ma dem, wax bi jeex. Ñu suturaal ko. Mais na ma fay sama parfum quand même.
Waaw, mais jot naa jot ci li ma xam.
Envoyé na ma 777 euros.
Waaw kay, loolu laal bëggoon a wax, jot naa joxe 700 euros.
Waaw, non, 777 euros, c'est ça.
La joxe. Kan moo ko joxe? Gris ko joxe wala coach bi?
Giree ko joxe ci turu Mouhamed Gueye.
Ci xoro Mouhamed Gueye, waaw.
Waaw. Ba mu ko joxee, loolu mooy ba mu yeggee Paris. Maintenant nuñ dimanche bi nag lañ doon xool di, parce que sama yaay nee na ma nit ku lay sàcc, chaque jour di nga gis lenn. Ci la sama xel dem, ma ne xaaral nag ma dem defar débarras bi, ànd ak sama jëkkër. On est parti voir le débarras fi ñuy def stock bi, gis ne Gris stock bi la doon buub, maanaam tiroir yi ma doon def stock de côté, nga xam ne du ma ko laal, yooyu la doon génnee di sàcc, di sàcc valeur u 3000 euros.
Léegi yow, nan nga ko calculer ba xam ne yow lii mën na 3000 euros à 5000?
Parce que À 5000 euros, parce que tiroir bu nekk xam naa ñaata parfum laa fa doon def. Tiroir bu nekk xam naa ñaata parfum laa fa doon def. Adamo, loolu épargne la, bokkul, parce que lu tax ma fa doon épargner, c'est pour am stock, parce que dañ ne ma parfum boo koy jaay te amoo stock, doo mus a lekk xaalis bi, loo am da nga koy jëndee waat. Donc je mettais beaucoup de parfum là-bas.
Ok, léegi parfum yi nga yaakaar ne yow Gris Bordeaux sàcc na ko yow ci kër gi ak diggante bi, maanaam parfum yi fan nga yaakaar ne Gris Bordeaux fa la ko yóbbu wala fa la ko mën a jëme ci lim la sàcc, maanaam fu parfum yi nekk?
Parce que lu tax Ma xam ne lu tax ma xam ne que daf ko yóbbu, parce que déjà sama benn xarit daf ko fi jëndal 1000 euros parfum en live, ñëpp fekkee ko.
Foo xalaat ne fa la 1000 euros parfum.
1000 euros parfum. Ma ne ko duma la jaay 1000 euros, dama lay jaay 700, jël 300 yi liquide teg ko sa loxo. Ñëpp fekkee nañ loolu ci live bi. Ma jaay ko 700 euros parfum, jël 300 euros teg ko ci loxo Gris.
Ramata, il faut nga bàyyi ban daaneel ma doog lay jël. Ramata, dama nekk ci live bi. Ok, continuel.
Yaa ngi déglu?
Ramata, il faut nga bàyyi ba ma daaneel live bi, demal, waaw.
Voilà, après ba ma ko jaayee pare, ma yëkkati ay parfum, mu ne ma man nag loo may may, ma may ko li ma koy may, may ay soxnaam.
Mu gàddu yóbbu. Mais ba sama jëkkër demee, dama ne ko parfum boo fa fekk indi ko, comme sàcc la. Mais yooyu ma ko jaayoon ak yi ma ko mayoon fekk ko fa. Ci laa xam ne donc Gris soit mu ngi koy jox envoyé.
Il faisait ses allers-retours chez sa femme à Paris aussi. Deux fois, trois fois.
Waaw, ba pare da doon dem seeti jabaram bi et tout à Paris. Donc c'est là j'ai compris, da doon foofu la doon yóbbu parfum yi, parce que mu ma doon demander GP bi may jox sama parfum et tout, comment ça se passe et tout. Ci laa xam ne kon li yóbbu ay parfum yi ma ko jaayoon nekkul ci néeg bi, looloo yóbbu sama yeneen parfum yi. Voie boobu la ko doon jaarale, da koy yóbbu ci jabar ji jox ko GP wala je sais pas, mais da ko doon rawale.
Léegi question bi nag, déglu ko bu baax a baax. Xam naa bokk na ci fait dernière question yi. Ok, léegi yow Gris Bordeaux, maanaam nan nga mën a xamee ne maanaam Gris Bordeaux moom moo la sàcc, maanaam li nga xam ne moom mooy valeur u 3000 euros à 5000 euros ci ay parfum? Nga jàpp Gris Bordeaux mu nekk sa sàcc, maanaam nga téye ko, nga jàpp ko, nga def ko ay vidéo mu jéggalu, nga xam ne kii sàcc na la. Yow nga mën a bàyyi am ngor googu tol noonu, nga bàyyi Gris Bordeaux mu dem ba mu dem, nga doog a génnee kaa bi. Maanaam lu tax yow maanaam ba nga ko jàppee ne moom dalaa sàcc, lijjanti woo ko parfum yi génn, bu dee wala bu dee xaalis mu jox la ko, bu dee parfum mu teg ko sa loxo?
C'est très important. Loolu ba mu amee, sama jëkkër ne ma dee du ko suturaal parce que daf ko wor. May seddal di baab sama jëkkër di wax ba sonn, sama jëkkër ne dee dina ko boole ba jot na ko wax ay quelque am di jàmmam, jabaram ak ñépp, mu wax leen ko, yónnee leen vidéo yi. Man ma toog am lu ma naqari torop parce que lu ne xalaat naa ko. Lu ne xalaat naa ko, njabootam, doomam yi, mais sama jëkkër tëdd ci suuf ne dee ñépp dinañ xam ne Gris sàcc la. Ma dem nag, mënalu ma ko dara, mënu ma ko arrêté. Mais lu tax mu toll fii tey? Gris 2 moo tax mu toll fii tey.
Gris 2 mooy rakk ji, mooy Maodo.
Mooy Maodo. Gris Bordeaux ba tey jotuma benn message am, te pourtant bloqué wu ma ko, mais dama jàpp ne gàcce moo ko jàpp, moo tax mënul wax ak man ba tey. Gris 2 moo génn jël message yónnee ko sama téléphone, di ma saaga, di ma menacer, di ma traité loo xalaat ci àddina.
Moom dafa tooñ parce que yoonam newu ci.
Yoonam newu ci.
Waaw, bu amee kuy wax, Gris mooy wax, amul lu mu lay traité leen non naan caga ngaak sirin nga doon def ak da nga ko doon kii ak yooyu yëpp. Loolu yëpp amu ci benn
Ko li ma wax yëpp ci vocal yi.
Ay wax yu bon la. Xam nga wax yu bon kenn dàq ñu ko, mais tey dama ñëw ma traité cas bi ci discipline. Gris taalibe Cheikh la, man taalibe Cheikh laa. Lu ñuy leeral nan ko leeral ci discipline. Ay mag dañ ñuy seetaan, ay xale dañ ñuy seetaan, du lépp la ñuy lijjantee ay saaga ndey. Kattal sa ndey sa data yaay lijjantiwul dara. Nanu wax affaire bi ci diplomatie. Sénégal yi déglu ko ci diplomatie. Ñu xool affaire yi ci diplomatie. Mais Maodo li muy def noonu waru ko parce que du yoon. Noonu la demee. Continuer.
Voilà, mais bëgg na léegi nag li Maodo doon wax di tout le temps di ma saaga, di ma menacer bay dem ci internet bi, looloo waral sama génn, parce que ma ne comme léegi nag moom mu ngi wër di yàq sama der te man mérité wu ma lii, baax rek moo ma taxoon a jóg. Il faut que nag man it ma génn ma wax. Mais dama bëgg aussi nit ñi xam ne Gris buñ ko siiwalee àdduna bi yëg yëpp yëg ko, sama jëkkër ji toog la moo ko siiwal.
Maanaam sa jëkkër moom moo ne vidéo yi, moo ne audio yi ak vidéo yi faaw mu génn, mais yow àndoo woon ci mu génn.
J'étais d'accord pour dénoncer Gris, oui ou non?
Non.
C'est qui qui a pris l'initiative de dénoncer Gris?
C'est moi.
Et qu'est-ce que tu m'as dit si je rentre dans ton chemin pour te stopper?
Je te casse la gueule.
Merci beaucoup.
Cey, moom de gaaw na ci kas la gueule. Bu paree nga jox ma ko, ndax na ma war a kase la gueule bu Sokono stress, moom laa koy laaj bu ma paree ci yow. Léegi
Sama rakk mu ngi nii toog, jour boobu noonu moo ñëw ne ma génn ci Zeyna, bàyyi ko mu def lu ko neex. Yàlla def na mu nekk nit koo xam ne bu nee tey dina la rey, dina la rey.
Moi, y a rien qui m'arrête.
Moom dara du ko arrêté.
C'est pas Gris 1, c'est pas Gris 2, c'est pas Gris 3, Gris 4, ça n'existe pas.
Waaw kay, léegi yow moom ni moom borom Gris 4 ñi ngi ñëw ci moom. Eva, déggal ma naan Eva kii nu mu tudd Zeyna.
Waaw.
Ñi ngi ñëw ci sa jëkkër instant bi, ñi ngi ci yow, ñi ngi toll sa côté. Maanaam ki nga xam ne nii mooy Maodo yëkkati na ay kàddu yu ñaaw, yëkkati ko. Moom jot naa ko téléphone 4 minutes. Bu ngeen bëggee ma tegal leen appel bi, maa ko enregistré, rakku Gris Bordeaux, 4 minutes. La muy waxee parfum yi sax boo du ca bëggut sori noonu. Mi ngi wax ci cadre waaw moom dafa dem ay jabar intéressé ko, mu jekk-jekk woo ay yu kenn xamul daal la nettali ci 4 minutes yi. Maa ngi audio bi, maa ko enregistré. Yaa ngi dégg, rakku Gris Bordeaux maa ko enregistré, man maa ko téye. Léegi nag li ma bëgg a xam mooy Zeyna, lii da lay yee ci àdduna, yee sa jëkkër bu beneen yoonatee, parce que yow sa kër mbër mu ne jaar na fa. Booy ñaa jaar na fa, sa jëkkër entraîné ko, boole kook ay nit ba mu duma Balla Gaye daan ko, sa kër la nekkoon. Mbër bu nekk jaar na sa kër.
Clip bu Titi bi sa kër jëkkër lañ ko tourné.